Ah, yéen tam da ngeen di dund loolu.
Waaw, dañ koy dund, ah, dañ koy dund de. Dañ koy dund. Waaw, surtout boo demee voyage ñi nga ñëw, gars yi fa yaa ngi ak millions yi. Te xam ne dara.
Absolument.
Mais combat royal boobu ñaata lañ la si fay?
Cent et quelque daal sama.
100 000.
Cent et quelque daal.
Cent et quelques mille francs nga si jot.
Waaw, man fàtte naa sama cent et quelque yooyu daal côté la quoi.
Voyage yooyu Toog fi bëre, toog fi bëre sax.
Waaw.
Doo toog fi arbitre sax moo gën sax voyage yi.
Waaw.
Toog fi bëre.
Moo gën nga dem voyage yi.
Moo gën.
Moo gën nga.
Mooy Pape Diop dafa daan waan waa yow ñii li ñuy bëri la suba, bëri la wax ngoon. Pape Diop daan mais bëriwuma bu ko ne mais grand kaay ma ne ma xoolal sama rek sa yoon nekku si, bàyyi ma tubaab bi rek. Ngay dem di bëri fii, ñu jugaat la yóbbu région nga bëri. Da ngay topp diw bëre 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 sa yaram bi, sa nopp yi.
Di métti.
Waaye yow nga dootoo am jàmm. Mais nag bu ñu ñëwee si tapis bi rek day yomb si ñun. Parce que dañuy bëri ay champion d'Afrique la ñuy, ay champion d'Europe la ñuy dajeel.
Dëgg la.
Waaw, mais bu ñu ñëwaatee si gars yi rek, naar yi, duñu tax wax ñoom. Ñu leen di gagné facilement. Jamono boobu sens boobu la ñu amoon, dañu daan am ay stage, daal di dem Yougoslavie, Bulgarie, Roumanie.
Pays de l'Est yi.
Waa pays de l'Est yi xam ne ñoom bëri lañu. Bon, donc xale yi xaw mu tax duñu dugg si pays de l'Est yi di dem di jël seen xaalis dugal foofu, di jàng ji bëri, yokk seen xam-xamu bëri. Mooy li nga doon wax sànq, John. Daa dugg si pays de l'Est yi, ñooy foofu la bëree fekk baax. Waaw, nga dem si ñooñu ngay bërante ak ñoom. Wala wut wala nga wut fa entraîneur. Mais quand ngay ñëw nag léegi jël sa xaalis dégg musculation bi, salle musculation yaa ngi fi ah.
Yaa ngi fi, dëgg la.
Waaw.
Bougar.
Mais ba waroon ngaa invité Sakho ah.
Mansour Sakho.
Mansour Sakho, waaw.
Waaw, Mansour de buñ ko, waaw, incha Allah nañ ko dox.
Waroon naa fekkee lii de.
Waaw, nañ ko dox.
Parce que ndax di ngeen ko am.
Serigne Ndiour moom ma koy fàttali.
Nee neexu la jot de.
Neexu la jot de.
Mansour.
Thierno Gueye waroon naa toog fii, Mansour Sakho toog fii.
Waaw, fii loolu dinañ ko liggéey. Thierno Gueye, Lamine Seck nee na il faut nga toog fii, Mansour toog fii, incha Allah nañ ko liggéey.
Mansour moom mu leen ko jot Mansour moom.
Moo ngi si biir, moo ngi si kurus bi rek. Ah.
Ba ma woo ko sa jot ko sa problème, Mansour moom.
Ah, ndeysaan.
Moom wax dëgg yàlla neexu la jot.
Neexu la jot, dëgg la.
Ci lu mu nekk léegi?
Ah. Ah, mu ngi si li mu ne woon ba tey rek.
Moom ci lu mu nekk?
Ah.
Mu ngi si li mu ne woon ah.
Mais lu tax yombul jot?
Ah.
Lu tax yombul jot?
Ah, xaw ma.
Ah.
Yombul, dama koy dama ko jot.
Da nga doog a Mais yëg nga après sep moom ak Yékini mu jëw nañu am coow wala?
Yombul jot. Waaw, moom koy, waaw, coow boobu ba léegi. Coow moom ko coow bu metti sax. Mais Làmb moo demee noonu ah, nit ki moom dañ leen di jaxasee jaxasee ba xam ne bi léegi.
Coow bu metti. Mansour Sakho ñu ne Balla Gaye Sakho, Omar Sakho wala.
Moom làmb moo demee noonu. Dañ la jaxase ba jaxale sa jaxase la sax say waajur.
Dëgg la.
Waaw, man dem nañ ba samay bëri, dem nañu ba sama baay bi nga xam ne moo fi nekkoon, sama baay bu daw. Mais dama mujjoon naa ne ko baay may papa yow tamit nga ni ma xamee keneen ku jóge fële di la wax leneen si man. Keneen mu jóge fële yow di la wax leneen si man. Loolu yëpp jaxase. Waaw, kooku kii moom ñoo bokk benn kër. Mu jóge roccee ko dem ba sama baay di ko aw sa Pikine. Foofu di ko Icotaf.
Dëgg la.
Ah, mooy foofu pa yooyu daan toogee pa lamb arbitre lamb boobu. Am na fu mu daan toogee si Icotaf si après station bi. Xam nga pa boobu daan tourne. Foofu la daan nga remplacé. Muy dem ba foofu waa ji di rek wax leneen si sam am baay de ko nañ la wax leneen.
Waaw.
Waaye kii jóge fii ñëw yow wax ni ma xamee. Mu lay wax leneen loo xam ne li bokkul ak man. Nga koy ngay gëm loolu.
Dëgg la.
Donc ñoom la jaxase ku ne. Waaw, àndandoo yi mbër. Dañuy ñëw jaxase dañ parce que pour ñoom. Ñëw na toog dem yokk yokk ko dem wax loolu moom lu rëy la si ñoom. Alors que di ñuy yàq. Waaw.
Yàq.
Dëgg la.
Loolu de.
26 deux combats royal nga def, troisième bi yaa ngi koy mu ngi nekk si sa kii.
Man de man amu problème boobu.
Ama problème.
Man moom man amu ba man comment yi mu jox ma arbitré.
Combat boo jox arbitre.
Waaw, comment yi mu jox ma arbitré, man moom je suis là pour.
Mos nga juum si arbitrage? Nga dem sa kër rek ne yàq naa tey, yàq naa combat jàmbur.
Waaw. Waaw.
Bari yu bari.
Souvent lu simple. Yenn saa nga juum de.
Ah.
Action yi Action des combat.
Waaw. Ma ne ku Arbitre bu nangul juum,
Des fois action rëcc la sax.
Ah.
bu tee sifflé.
Bul tee sifflé.
Non, bul tee sifflé.
Mais après da ngay dem sa kër amay remords.
Waaw. Am na, day am de. Day am parce que non, il faut tamit nga gëm yàlla, ma ne nit ñi rek nga.
Reug Reug Franc arbitre nga leen lutte simple, mosoo leen arbitre lutte simple?
Am pagaay kay.
Am pagaay.
Waaw, arbitre bëri na de.
Ñoom ñaar ñaata yoon la ñu de nga leen arbitre?
Bëri nañ de, bëri nañ de, bëri na, bëri na, bëri na. Bëri na de, mais nag foofu ñoom dañuy neex arbitré parce que dañuy bëri. Xam nga la ma neex ci arbitrage. Ñaar ñuy bëri.
Ñaar ñuy bëri.
Waaw, loolu moo neex ci arbitrage quoi. Waaw.
Dafa mel ni football, ñaari équipe yuy football.
Boobu day neex.
Mais des fois du ngeen arbitre, des fois ngeen dafa mel ni da ngeen arbitre des fois ba mere benn Lamine Seck bu bëriwul quoi, nga ñëw wax.
Bëreel.
Wax loolu day am des fois, day am quoi, bëri dëkk gëdd des fois day dem.
Non, xam nga xam nga yenn saa xam nga yenn saa dañuy Waaw, yenn saa dañuy ne arbitre bi mu ngi sonal mbër mi.
Sous le coup peut-être de l'émotion wala de la colère.
Non, lu question sonal. Yow imagine nga def, nga signé contrat, ngeen ñëw, ay Sénégal ñëpp toog di la xaar.
Di la xaar, nga nekk si mystique bi rek.
Nga nekk ci mystique bi.
Pare ba pare ñëw.
Nga ba pare nga ñëw.
Di leen-
Arbitre sifflé, nga taxaw. Mais loolu pour man Ak yow, waaw, pour man tu ne respectes pas les gens, pour man.
Ah, wax yi nga wax yëpp.
Dëgg la.
Sincèrement. Dëgg-dëgg. Moo tax ñu arbitre day ne bërël bërël bërël, mais il faut nga wax ak arbitre, il faut nga wax ak mbër mi. Mbër bërël. Même lutte olympique day am rouge, lutte.
Lutte.
Bleu, lutte, loolu day am. Pour da ngay animer combat bi, da ngay animer combat bi.
Avec
Tamit boo animé nga xam ne kii bëriwul, comprendre nga, jox ko avertissement. Xam nga tamit loolu kese la nga arbitre nekkul du contre mbër, non. Arbitre, il est là pour le règlement.
Gisoon nañ fi aussi ngeen doon casse pour des meilleures conditions de travail. Est-ce que amélioration wala changement?
Waaw, kaasoon nañ ko temps CNG bu njëkk bi. Waaw, am na amélioration parce que lu ñu bëggoon surtout les 10 %. Nga ñun sax bu ñu doon xeex, ñu xeexuñu pour ñun. Te ñu bëri xamuñu loolu. Ñun suñu 10 % dañ ko doon am. Mais ñi nekk ci àll ba, arbitre yi nekk Daan ko am.
Ñu ko daawul am.
Ñun loolu moo taxoon ñu doon xeex. Mais ñu bëri comprendre ñu loolu. Ñu dañ fa ne arbitre Dakar ñoom pour ñoom, non. Arbitre Dakar ak arbitre Tambacounda, mais am na ñu nekkoon fii dans la affecté.
Ci région yi.
Ci région yi ñu ngi fa, ñu ngi arbitré.
Li doon am fii mënatuñ ko am foofu.
De ñu ngi koy am, ah, ñu ngi am 10 % yi.
Non, daawuñ ko am quoi, maanaam daawuñ ko am quoi, ok.
Comprendre nga. Ñun loolu moo tax ñu doon xeex pour arbitre ku nekk ci Sénégal, Dakar lu muy am, ñeen du ko am. Loolu moo nekk suñu xeex. Waaw, te sincèrement nag on a vu am na amélioration bu baax.
Macha Allah.
Waaw, mais nag dinañ gën a waxtaan ak CNG bu fi nekk tamit. Suñu conditions yi gën a kii.
Loo leen looy dénk mbër yi?
Mbëri.
Waaw.
Mbëri ma di dénk mooy ne ñu xam règlement bi d'abord, règlement bi, ñu xam règlement bi.
Yaa ngi ciy insister depuis boobu ba léegi.
Oui.
Règlement.
Loolu moo ñuy sonal. Parce que nit ko xamul règlement mooy sonal day kooku mooy sonal arbitre. Mbër boo xamul règlement day sonal arbitre.
Dëgg la.
Loolu photo kii staff bi la.
Ah waaw.
Photo écrit la.
Waaw, photo écrit la.
Waaw. Parce que boo yoree ay boy, ay poulain, war nga leen a jàngal règlement yi.
Photo écrit. Même Waaw, loolu la écrit. Ñoom war a jël par exemple benn journée mbaa 2 jours yoo xam ne dañuy lire règlement bi, ñoom ñu mbër yëpp toog, ñu lire règlement bi, mbër di poser question, ñuy répondre.
Ñu répondre.
Buñ ko mënulee, ñu woo benn waa CNG mbaa benn arbitre ñu ñëw, nga woo président Sitor mu ñëw, comprendre nga, mu expliquer leen. Loolu yomb na. C'est facile. Loolu day tax day gën a yombal liggéeyu arbitre bi ak liggéeyu écurie bi.
Lan mooy chute si bëre? Yan chute ngeen di homologué?
Chute yi?
Waaw.
Am na quatre appuis.
Quatre appuis, déglu leen gars yi.
Quatre appuis.
Waaw.
Bopp.
Bopp.
Non, fesse. Taat yu toog.
Waaw.
Fii.
Dënn.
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 Dos. Cuisse.
Cuisse.
Waaw.
Loolu man wax naa ko ba tey. Li jóge dafa mel ni li jóge ci
Cuisse.
Cuisse jëlal.
Jël la kay. Cuisse jël la.
Benn wala ñaari buñ laalandoo. Wala benn.
Benn kese rek.
Benn cuisse.
Benn.
Waaw, kon li jóge ci genou bi.
Chute ventrale. Lii fii ba fii.
Bistouri bi quoi.
Ba genou.
Waaw, chute ventrale. Loolu dos, fesse, comme na quatre appuis, set la. Tamit am na boo xam ne gaa dañ koy réeré mbir, dañ koy réeré mbir. Mbër bu sukk. Sukk ba
Waaw.
Talon yi laal fees, loolu chute la.
Ah bon?
Mu mel ni ku toog di julli.
Waaw, chute la.
Ba talon yi laal fees yi.
Waaw, chute la.
Loolu chute la.
Chute la de. Ñoom te ñu bëri.
Même bu laal suuf daal. Talon yi.
Waaw.
Waaw, parce que loolu appui lay nekk aussi pour toog. Appui.
Loolu la, talon yi fees bu laalee mu toog nii, loolu chute la.
Loolu chute la.
Am na beneen bopp bi par exemple. Nga teg sa loxo nii.
Jël sa bopp teg ko ci.
Teg ko ci, waaw.
Nga jël sa bopp nga teg.
Waaw.
Chute la.
Comme ni Baboy defoon contre Lac 2.
Waaw, loolu chute la.
Loolu chute la.
Waaw, ñu bëri loolu, ñu bëri loolu boo ko xamulee.
Waaw.
Arbitre bu sifflé nga ne arbitre bi yàq na làmb.
Yàq na làmb.
Loolu.
Kon muy mbër yi ba si amateur yi war nañu imprégné wu aussi si règlement bi.
Règlement yi.
Même journaliste yi.
Waaw.
Même journaliste.
Aussi.
Waaw, mos naa ko wax seen benn.
Comme sama genre bi.
seen benn confrère. Ma ne ko boo bëggee avance ci làmb, demal jàng règlement bi.
Loolu laa ko wax.
Dina permettre booy argumenté nga mën a xam li ngay wax.
Dëgg la.
Man nag fenn rek laay jàmbate si yéen. Fi ngeen di seete mbër, ndax diwu ndax diwul. Parce que mbër mu jàpp fii lay am problème. Ñu mënee seet fii. Wàññi. Bu téye nii.
Waaw.
Foofu buñ ko
Mais ñoom des fois dënn bi la ñuy laal nii rek. Day am ñoo xam ne sax da ngay gis ne dañuy xaw a seexlu laal mbër bi. Souvent aussi dañuy mel dañuy dégager aussi odeur boo xamante ne aussi.
Waaw, muy fi mu bëgg a ñëw. Laal dënn bi fii.
Waaw.
Fii boo ko diwoo, boo ko laalee amul importance.
Amul importance.
Diggu gannaaw gi.
Waaw, boo ko
Boo ko laalee importance, mais daal.
Pooc yi.
Waaw.
Pooc yi aussi, ñoom noonu la ñuy def, laal pooc yi ginnaaw aussi laal.
Pooj yi moom, pooj yi moom. Dinañu en tant que mbër ma boo ma jàpp sa ma sa nga diwu sa pooj, ma laal ko, ma seex sa tànk, nga diwu ko, damay am problème. Comme ni ma la wax, nga jàpp fii, mu ne nii mu dem, da ngay am problème. Ah, ma nga diw sa poqotaan, ma ma bal la wala ñu naan xale yi naan roof naax. Bon, mu tax damay am problème. Mais boo lambee fii sama diggu, sama dënn ba ci biir bi, sama diggu gannaaw boo si lambee vraiment.
Ma épaule fii.
Ah.
Yéen ko war laal fii.
Fii waaw. Boo daal vraiment yooyu Mais ni ñuy kii fii daal daf ma si dama ne ah ma fi ñuy làmb, fi ñuy seet nii daal, bu ñu seet tànk yi daal moom, bu ñu ko doon seet ak sëwi yi ak poqotaan yi.
quoi bu nee
Wesles, jërëjëf, am nañu contentement accueillir la fii vraiment. La ngay tàggatoo ak loo fàtte wax. La ngay nuyoo pour tàggatoo.
Waaw. Maa ngi leen di gërëm bu baax, comme lu ko waxee rek. C'est la première fois ñu invité ma ci télé. Waaw, maa ngi koy gërëmee bu baax.
Merci.
Waaw, donc di gërëm ñu fi toog ñëpp. Waaw, di gërëm sama papa ak sama yaay. Waaw, nee na Yàlla may wër.
Amiin.
Wër leen sama jabar.
Amiin.
Ak sama doom.
Waaw, benn jabar kese nga am.
Waaw, benn jabar laa ñun.
Moom ak grand Iba ñoo bokk écurie.
Waaw.
Bokk écurie,
Waaw.
Écurie benn jabar.
Donc di nuyu waa Fandène yëpp. Waaw, jeunesse Fandène maa ngi di nuyu bu baax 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 baax.
Ça se trouve où, Fandène?
Fandène, c'est à 7 kilomètres de Thiès.
Thiès.
Waaw, 7 kilomètres.
Waaw, sur la route de Diourbel wala?
Thiès.
Waaw.
Thiès.
Waaw.
Ah, waaw.
Non, du route bi, mais mairie bi.
Tivaouane, boo dem Tivaouane.
Ah, Tivaouane, c'est la route de Tivaouane, waaw, d'accord.
Mais boo ko jëlee ci mairie bi rek.
Ouais.
Mairie bi. Mairie bi, mairie Thiès bi. Tout droit. Doo wàcc tali bi ba nga bëgg a dugg biir Fandène.
Ndeysaan.
Waaw, mooy ministre Augustin Tine. Ancien force des Waaw.
Des armées.
Kooku sama cousin la.
Ah, ndeysaan.
Waaw, mooy maire actuellement, mooy maire Fandène. Maa ngi koy nuyu tamit bu baax. Waaw.
Jërëjëf.
Nit ku baax la moom. Waaw, andi nañu courant ak tali de.
Macha Allah.
Waaw, ak lu ñu doon jooy yëpp.
Yaa ngi nuyu ñoom Malick Ngom.
Macha
Malick, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, Malick.
Ñoom Babacar.
Maa ngi nuyu tamit, c'est vrai. Waaw.
Sitor.
C'est même Sitor Ndour. Waaw. Sama Babacar Diop.
Ndeysaan.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp nag. Waaw, tous les arbitres. Waaw, ñu nekk Sénégal fépp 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 ñu mën a nekk. Waaw, ñu maa ngi ñaan ñu góorgóorlu bu baax. Parce que arbitrage yombul.
Yombul.
Waaw, arbitrage yombul. Dëgg dëgg, te maa ngi gërëm sama directeur. Waaw, collège Thiandoum. Waaw, frère François. Maa ngi koy gërëm bu baax. Waaw, ak sama collègue yi. Waaw, dëgg dëgg, chaque fois ñu ngi may ñaax. Waaw, di ma féliciter bu baax baax ci li may def. Te man maa tam maa ngi sàkku ñaan ci ñëpp.
Ndeysaan.
Waaw.
Jërëjëf.
Dëgg dëgg, waaw, maa ngi ñaan daal ñëpp daal wër-wërle.
Merci.
Waaw, dëgg dëgg, ak ñi xam ne Yàlla yóbbu na leen te ñu kon ak ñun fii. Yàlla may leen aljana.
Amiin.
Amiin, amiin.
Waaw, ba ñoom ñu mun ñu ñaanal bu baax a baax.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Kontaan.